Jërëjëf mbokki téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, tey la gaawo 2 fan ci weeru décembre ci atum 2023. Li gën a fës ci xibaaru mbarax yi, 7 waxtu tegal na 35 simili. Li ci gën a fës, président de la République Macky Sall nekk fële ca Dubaï ca teewee li ñu duppee COP 28, ndaje mi nga xam ni dañ koy amal at mu ne, surtout ci jamono ji ñu taxawee waxtaane mbirum alam jeeg àddina wërngal këpp, nan lañ ci war a mën a taxawee. Président de la République yëkkati fa ay kàddu, nee na yokkute baax na, waaye nañu bàyyi xel alam geek ni muy doxee ngir ëllëgu àddina wërngal këpp gi. Dinañ ci ñëw ak suñu envoyé spécial bi nekk foofu ca Dubaï. Dinañ ñëw fii ci réew mi wax doxu ñaxtu waa Ñaane. Ñaane nag ma nga nekk fële ca Yang-Yang boori Jolof. Ñoom dañoo mer ba fut ndax ne génne nañ seen morceau yu xonk yi daal di ñëw dànkaafu ñi nga xamante ni ñooy meeru dëkk ba. Ñoom nag nee nañu seen suuf yi dañ ko jël jox ko kenn ci ñoom koo xamante ni ab sàmmkat la, te loolu nee nañ teguwul ci yoon. Ñi ngi ñaan nguur gi taxaw ci, rawatina jëwriñ bi di Sidiki Kaba jël ci ay dogal, ndax fi mu ne nii ñoom loolu duñ ci ànd benn yoon. Dinañ wax ci waajtaayu élection présidentielle yi nga xamante ni waa CNRA mooy ñi taxaw temb di xool caytu yi tamit doxalinu ñii di taskatu xibaar ak ñu yëngatu ci wàllu média. Ñoom nag amaloon nañu ab ndaje fële ca Kédougou, gën a ñaax ñii di yëngatu ci wàllu média, di ñaax it tamit journalistes yi ñu gën a mën a ñoŋal seen liggéey ci waajtaayu élection yi. Ñoom it tamit lépp ñu teg ko ci yoon ak it tamit teg ko ci lu ay joxe ay xibaar yu wér te wóor. Nes tuut ñu ñëw yaatal xibaar yi, teg ci tamit yeneen xibaar yoo xam dina leen gën a soxal. Ni ma leen ko doon waxee ci bopp jotaayu xibaar yi, président de la République teewee ndaje bi nga xamante ne la ñu duppee COP 28, mu ngi amee fële ca Dubaï. Moom président de la République Macky Sall yëkkati fa ay kaddu, waxit ci taxawaayu àdduna wërngal képp, ni ñu war a gën a mën a fonk alam gi, ak it tamit teg ci nee na ñu gën a mën a bàyyi xel xalaat yi tamit suba ak ëllëgu àddina wërngal képp, ni ñu war a mën a doxalee. Ñu dem fële ca Dubaï fekk fa suñu envoyé spécial di Yacine Sey mi fa teewal Télévision Futurs Médias.
Samedi 2 décembre 2023 fii ci Dubaï, toujours COP 28 bi moo ngi continué. Tey nag di jour bu am solo ci li nga xamante ne mooy liggéey bi, ndax scientifique yi jóge ci réew yu bëri dañ fay ñëwal seeni réew pour négocier leen li nga xamante ne mooy ay financement yu am solo ci seen wàllu alam gi, mais aussi jéem a xool nan la ñuy tegoo ci marché carbone bi ak yeneen yu bëri yoo xam ne ak contrat ay résultats yu am solo. Si loolu nag suñu ñëwee ci journée démb bi doon bis bu am solo, ndax président réew yu bëri, nguur yu bëri ñoo ngi fi woon démb, prince yeeg kenn manqué wul. Li leen taxoon na ñëw nag ci COP bi mooy waxtaan, mais aussi wax ñoom nan la ñu fas yéene taxawee li nga xam ne mooy changement climatique. Wax bi nag doon benn, daanaka ñoom ñëpp li ñu waxandoo benn la, mooy dafa jot ñu jëf, muy la COP de l'action. Son excellence le président Macky Sall teewee na ko ak délégation, jot na jël parole. Ay naataangoom aussi seedeel nañ ko comme étant benn leadership bu incontestable, mais aussi engagement bi nga xam ne engagé na ko dans le domaine de l'environnement, mu nekk lu am solo. Si loolu tendre nañ ko sax suñu micro mu wax ñu ci li mu xalaat ci COP 28 bi.
Télévision, télévision. Excuse-moi, excuse-moi.
Développement dafa war a respecter lii di environnement bi pour éviter ñuy accélérer li nga xam ne mooy réchauffement climatique bi, parce que mbir yi fi mu toll nii dafa cate lool. Dañu war a am benn période de transition boo xam ne dañu mën a utiliser li nga xam ne mooy énergie bi, boole si di utiliser xarala yu bees yi, ndax dañu war a sauver planète bi, boole si nag assurer développement économique bi.
Les scientifiques sénégalais ñoo ngi fi fas yéene négocier Sénégal ay financement yu am solo. Ñu am yaakaar ne suñ ci jógee, coupe du monde de l'environnement laa ko mën a tudde, mais mooy coupe du monde boo xam ne ñëpp war nañoo jël coupe bi, mooy ana lan ku ne am négociation yu am solo, mais ñu génne fi ay déggoo yoo xam ne dina mën a tax ñu jëmale suñu anam gi kanam.
Jërëjëf Yacine Sey mi ñu teewal fële ca Dubaï, teewee lii ñu duppee COP 28, ànd ceeg njiitu réew mi, kàddu yu yi mu yëkkati ñoo ko déggandoo.
Ñu wax ci leneen loo xamante ni soxal na mbirum suuf fii ci Sénégal, rawatina it tamit ñi nga xamante ni ñooy yëngatu ci wàllu waa Eaux et Forêts. Ñoom nag yëkkati nañu lu tolloog xayma gi toll na ci 3500 hectares yoo xamante ni ci ay suuf la buñ ko xaymaa fi yu toll fii ci réew mi. Ñoom nag ànd nañ ceeg benn association bu nekk fële ca Belgique. Ñoom xeex nag li ñu duppee déforestation ngir mën a gàncax geeg alam gi ñu gën ko fonk. Ñoom nag yëkkati nañ ay koppar yu bare bare, fas yéene ko teg ci table bi ngir mën a ci 3 at yi Sénégal mën ci def ay jéego yu am solo. Ñu teewlu compte rendu beeg Mamadou Fall ak Amadou Ba.
Joxaat àll bi na mu meloon, loolee nag mooy namafteefu direction bu Eaux et Forêts feggo ceek République bu Belgique, jaarale ko ci ONG Anabel. Lu toll kon ci 3500 hectares ci wàllu suuf dañu leen saytu. Direction Eaux et Forêts bëgg rek protéger li nga xam te ni moo di suñu forêt yi.
Projet bi dinañu jàppale pour li nga xam ne nii moom la ñu war a def pour suqali àll bi. Loolu yëpp activités yi dinañ ko def. Loolu mooy comme wax naa ni ñuy suqalee suuf si, 8500 hectares. Dinañ def ay li ñoo xam wax aussi ay bois de villageois, lu néew néew dinañ def 400 hectares. Dinañ def li nga xam ne nii mooy régénération naturelle. Régénération naturelle mooy aar kaar-kaar gi nga xam ne nii mooy nekk ci tool yi.
Toll kon ci 120 million yoo xamante ni daal génne nañ ko ci gafa ci diirub 3 at lay doon, ngir kon rek gunge état bu Sénégal.
Pour assister techniquement.
Dañoo ñëw pour accompagner état bu Sénégal, moo xam ci wàllu technique nag bu ñu war a indi rek ni nees la ñuy def ba jàppale leen kon ci li nga xamante ni rek moo di naka la ñuy aaree di ci àll bi, déforestation beeg yooyu xeex ko, waaye itam saxalaat garab ni ko directeur bi waxee. Loolee yëpp nag kon boo dee xool dafay am solo, ndaxte dafay bokk rek ci li nga xamante ni moo di fexe ba taxawu ci wàllu climat bi ak itam fexe ba àll bi naataat na mu naatee woon. Ñun nag looloo suñu taxawaay, ànd ak gouvernement bi jàppale leen techniquement. Programme boobee rek day amal li nga xam te ni moo di xeex lii di wàllu déforestation te ñu lancé ko am na benn at ci tey. Programme bi itam dafay dooleel rek li nga xam te ni moo di àll bi, garab yi naataat, bokk nag ci xeex li nga xam te ni moo di changement climatique yi.
Ñu wax ci leneen ci njaayum gerte gi ak kuréel gi duppee seen bopp Aar Sunu Moomeel. Ñoom nag ñi ngi wër ngox gox goxaan yi di xool njaayum gerte gi depuis bi ñu ubbee campagne bi fan la toll. Ñoom nag ña nga ca boor yi Ngalankoba ak fële ci Ngayo Mexe nga xamante ni ma nga ca boor yi Fatick. Ñoom nag fi mu ne nii taxawaay gi xool ba xam ndax njaayum gerte gi mi ngi dox, te ñoom tamit nee nañ suñu sañoon ñu ubbi ko ba ñu jéggi yeneen i frontière, dina tax njaay mi gën a mën a ñoŋ, te yooyu tamit da gën a wàññi prix bi, ndax ñoom nee nañ yaakaaroon nañ ni nguur gi 48 yi dina gën a wàññeeku. Ñu teewlu ci reportage Aminata Goudiaby ak Karim Bey.
Ngalañ Kopp dëkk bu sorewul dara Ñaaxaar la. Baykat yi ñu fa fekk nag ñoom daanaka taxul ñu kontaan loolu te moo ne day njaayum gerte mi njënd mi tàmbale na ren ji nag. Nee ñu bay nañu lu xaw a sakkan ci gerte, waaye nag ñoom nee ñu seen yaakaar dafa tas ba ñu fixé njëg gi nga xam ni moom la ñu war a jaayee kilogramme gerte gi.
Ceeb ak diwlin lépp dafa yokku. Suñu mbéy mi lañ yaakaar, amuñu leneen. Ñu gisoon ne bu fekkoon nguur gi nag mënoon nañoo jàppal nag suñu prix gerte au moins bu 400 yooyu 280 ak bor yi nga xam ne moom lañ dem CNCA leb ko foofu. Ay millions yi millions lañ leb CNCA te ci lii lañ ko war a fayee.
Campagne njaayum gerte meeg njënd mi nag ubbi nañ ko ci alxamis ji, waaye nag nee ñu ba nit ñi commencé jaay ak léegi yàgg na, te prix yi nga xam ne moom la ñuy gis ci marché bi sax daanaka moom moo gën a baax.
Suñu marché yi fii gis naa ñuy jaay laata nguur gi di teg prix bi ni daan nañ gis 300, 350, loolu daan nañ ko dégg, mais fi mu toll nii 280 bi nguur bi def moom la yenn opérateur yu bëri moom la ñuy jënd léegi. Parce que béykat boo xoolee période bi rek mooy suñu heure ki nga xam ne fayeeku woowu salaire doo fonctionnaire, ndax ci li ngay béy ci li nga yaakaar.
Beneen décision boo xam ne nag ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo di baykat yi nee ñu neexu leen mooy nee ñu fi mu ne ni état bi teree ni gerte gi kenn du ko génneegum di ko yóbbu ci beneen réew. Aar Suñu Moomeel dafa tàmbale di def ay tournée ci yenn village yi ak ci yenn communes yi ngir xool rek ni campagne bi di doxee.
Fi mu ne.
Parce que fi ñu jaar yëpp, li ñuy wax mooy prix bi ñu dégg arrangé wuñu lay doon. Li ñu bëggoon daal mooy mu dimbali ñu ubbi frontières yi, Chinois yi ñëw, képp ku bëgg a jënd ñëw, baykat bi mën a gis boppam. Mais mu lii ni bu fekkee dañoo nar a bàyyi ak opérateur yi, wax dëgg Yàlla, pertement lay doon ci baykat bi. Soo ubbee frontière bi, comme prix plancher la, kii jógee fee mën na ñëw proposé 280, kii ñëw def 300, kii ñëw def 350, ndax marché bi noonu la doon defee. Ndax daawul dem nañ ba 275 lañ proposé woon, te am nañu jaay 100, te li ko waraloon mooy concurrent bi am.
Beneen plaidoyer boo xam ne nag def nañ ko mooy nee ñu dañu bëggati saa yu ñuy fixé kilogramme gerte gi, ñuy invité ñi nga xam ne ñoom ñooy dëgg-dëgg producteurs yi.
Kon dañoo déglu weer baykat bi ñëw ca famille rouge na muy bayee ba ca fin ba ak frais yim def yëpp, ñu xool ci loolu, dawal yërmande, wax ak moom, mu wax moom baykat bi li mu bëgg, jëndkat bi wax li mu mën, ñoom ñëpp ñuy wax ba dëppoo ci mbir, coow du am.
Baykatu gerte yi ñu fekk ci Ngalañ Kopp ak village yi nga xam ne moom la ñu dendal, ñoom li ñu wax leer na, nee ñu seenu gerte client yi gën a fay rek lañ ko fas yéenee jox.
Ñu wax ci leneen, ñi jaay ñiy def ci yëngatu ci mbirum mbayum ceeb yoo xamante ni daanaka ci réew mi yëpp, ñoom amoon nañu ab ndaje fële ca diwaan bi di Njaay, ma nga nekk fële ca booli Ndar. Ñoom nag daje boobu li ko sos mooy wax jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci mbayum ceeb bi, rawatina picc yi nga xamante ni yàq mbay mi rek lañ fa nekkee, ak it tamit jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund. Bu ñu jógee ci seen ndaje boobu nag, li ñu bëgg mooy fexe ba Sénégal gi lépp loo xamante ci mbirum mbayum ceeb la, ñu mën ko jëfandikoo fii ci réew mi. Ñu teewlu leeral geek Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Cadre régional de concertation des ruraux ànd ak baykat yi nga xamante ni ñoo nekk ci Sénégal, ñëw nag ci diwaanu Ndiaye ci région bu Saint-Louis ngir mën a waxtaanee jafe-jafe yi nga xamante ni ren jële daan nañ koy nemmeeku ci wàllu mbay mi. Ñu gis ni nag jafe-jafe yi bare na, bokk na ci lu jëm ci wàllu picc yi, yàq bi nga xamante ni dañ koy nemmeeku, ak semence boo xamante ni itam na mu waroon a demee demeewu ko.
Financement bi aussi problème bu actuel la tey, parce que soo amul financement mais doo dem kam. Picc yi aussi problème bu mag la, parce qu'on est avec la, xam nga, picc amul frontière.
Beneen jafe-jafe ñu dut ko baaraam mooy suuf si na mu wexee xorom lool. Ñu gis ni loolee bokk na ci tey jile li gën a yàq lu jëm ci wàllu liggéey bi, te kon war nañ ci def ay jéego ki pexe ngir jafe-jafe bu ni mel mën a dëddu ba baykat yi mën a nekk ci jàmm.
Kon mu nekk jafe-jafe boo xam ne ak tamit jeexatalu changement climatique bi ñëw yokkuwaat ci loolu, mu nekk jafe-jafe yoo xam ne vraiment mooy tax li nga xam ne moom la ñu war am ci am-am ci wàllu ceeb bi duñu ko am.
Ñoom ci seen gis-gis nag, baykat yi ak état bi war nañu toog waxtaan ngir jafe-jafe yu ni mel ñoom seen i bopp kenn ku ne génn ci saafara, waaye tamit ñu mën ci taxaw ci na mu gën a gaaw.
Recommandation yi rek mooy dafa nekk mbir moo xam ne acteurs yëpp a ko seq, na ku ne jouer son rôle pleinement. Bu ko defee, jàpp naa ni objectif yi ñu war a atteindre pour am souveraineté alimentaire daa ko am ci nu mu gën a gaaw.
Ñoom baykat yi fu nekk la ñu jóge ci réew mi, ñëw nag fi nga xamante ni mooy ci Njaay, waxtaani seeni jafe-jafe. Gis nag ni ngir souveraineté alimentaire ñu am ko, force jafe-jafe yu force état bi taxaw ci ay jafe-jafe yi nga xamante ni jamono ji ñoom seen i bopp ñu ngi ciy dund.
Ñu dem ca boor yi Jolof, ña fa dëkkee ci boor yi Jaane, nekk ci commune bu Yang-Yang, ma nga nekk féete fële ca Jolof. Ñoom nag dañu mer ba futtu, ndaxte d'accordu ñook meeru gox ba signé gi mu signeel kenn ci mi ñu juppee ci éleveurs yi daal di ay suuf yoo xam ne daal di ko koy jagleel. Ñoom nag génne nañ seen morceau yu xonk, wane seen mer, wane ni tamit d'accordu ñu benn yoon lii nga xamante ne jox nañ ko ci ay suuf. Ñu teewlu see ki yor seen kàddu di Malick Diaw ci micro Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam.
Mooy suuf bi ñu taxaw suñ suufu maam la. Dëkk bii ñu dëkk ñu tuddee ko Njaane. Ñu dem ba lu toll 3 weer ci gannaaw wala 4, am benn xale bu ñëw ne nommé nañ ko chef de village, donc mi ngi dëkk ci suñ suuf, ñu di ko wax Arona Diallo. Ñi ko ko may nag xam nañ ko, ndax dem nañ ba ci ñoom. Ko ci jiitu mooy maire Yang-Yang bi ak sous-préfet. Maire bi wax nañu ne moom moo ko waxoon na ko jamono yi muy xëccoo commune Yang-Yang bi, moo ñëwoon ci Arona Diallo na ko: soo ma jàppalee ci sa mbokki pulaar yi ba ma gañe, dinaa la nommer chef de village. Su fekkee nag ji muñ ci dara, élection yii di ñëw, benn carte kenn du ko sànni fii ci Ndiané. Dem nañ ci conseil municipal yi, dem nañ ci conseil municipal yi, laaj leen, ñu ne ñoom mosuñu leen indil benn dossier. Sous-préfet jàkkaarloo na ak chef de village ne ko indilul ñu benn enquête buy wane ne Ndiané am na ku fa bëgg a nekk chef de village. Biñ ci am mooy bind nañ benn pétition, def nañu wër na Sénégal, ci biir réew mi rek am nañ ci 919 signatures, plus ñi nekk ci diaspora bi. Kon ñoo ngi ciy oo Sidiki Kaba mi nga xam ne moom moo nekk l'intérieur, di ci oo Amadou Ba mi premier ministre, ba ci Macky Sall mi njiitu réew mi, ñu ñëw gaaw wax ci lii, ndax que lii ñun dindi ko Doyuñu xëy, doyuñu ngont.
Ñeneen ñu mer ba futt mooy ñi nekk ay contractuel nekk ci hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu nekk fii ci Thiès. Ñoom nag li ñuy dund ci jafe-jafe daanaka dañ ko jàppee beddi, ndaxte ñoom nee nañu li ñuy dund ci mbirum indemnité yeeg ak seen ay logement jaaralewuñu ko ci yoon, rawatina prime yi. Woo nañu ñi nga xamante ne mooy jëwrin bi yor mbirum wérgu yaram bi ci réew mi ngir mu taxaw leen, ndaxte jafe-jafe la ñuy dund. Ñu teewlu ci leeral geek Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Contractuels yi nekk ci établissement public de santé yi nee nañu indemnité yi nga xamante ne moom la leen njiitu réew mi joxoon dafa mel ni dafa am parparloo, ndaxte dañoo jox ñi bàyyi ñi ci des. Nee nañ loolu xel nangu ko.
Njiitu réew bi dafa am benn prime de logement bu mu joxe woon. Léegi nag bi ñu ñëwee, ñoom ñu woo hôpitaux yëpp ne nañu def seen statut, wax ñaata personne, ñaata contractuel ñoo fa nekk. Bi ñu defee ñaata contractuel ñoo fa nekk, ñu bind ñëpp, bind seeni matricule ak yëpp, ñu yónnee ko. Léegi ñu octroyé benn rallonge 8 milliards, parce que boobu dafa am ñu ñu fayoon ba pare, ñu ne comme que matul, léegi nañu dolli 8 milliards pour et quelque pour fay ko ñi nga xamante ne ñoo fa des. Bi loolu ñëwee nag, ñëpp di ko dégg, ñu kontaan ci ba bëgg a dee. Ba ñu demoon ba koy waaj a fay, benn mail ñëw boo nga xam ne mi ngi jógee ci direction de la santé, ñu ne dafa am ñoo nga xam ne ñoom la ñu war a fay, maanaam contractuel am na ñenn ñu ci fay, ñu ne yenn diplômé d'état yi la ñu fay. Léegi nag ñi ci des fayuñu leen. Ñu nekk plus de 7000 ci Sénégal. Ñoo ñëpp fayaguñ leen. 7000 yooyu mooy contractuel yi nga xam ne ñoo nekk ci établissement public de santé yu Sénégal yëpp.
Ñoom sax nee nañ ñu ngi sàkku nag ci kilifa yi, rawatina premier ministre, mu àddu ci.
Métit la boo nga xam ne premier ministre Amadou Ba wala le président Macky Sall mi nga xamante ne bëggul kenn ku souffrir, bu ko déggee dinañu woo.
Ñii di ay contractuel nekk ci hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès nee nañ nag jëwriñ yi nga xamante ne moom moo yor wàllu wér-gu-yaram war naa jëli pexe joyanti ko ba ñuy liggéey ci l'hôpital yi ñoom ñëpp ñu gis seen bopp ci indemnité yi nga xamante ne dañ koo jagleel képp kuy liggéey ci wàllu wér-gu-yaram.
Ñu jàll ca Ndar, waa commune bu Ndar ànd ceeg waa inspection bu ñi nga xamante yëngatu ci wàllu njàng ak njàngale ak formation. Ñoom nag fi mu ne nii dañoo taxaw temb wut yoon boo xam ne nañ ko mën a def ba daal di suqaliwaat yenn ci école yi foofu ca Ndar, ndaxte jàpp nañ ni yenn ci école yi foofu dañu nekk melokaan bu doy waar ba ñu jur sax yenn ñu daal di leen tëj. Ñu teewlu ci ki nga xamante ni aussi mooy kenn ki yor seen kàddu ci micro wu Ousseynou Diop.
Ndar dafa nekk dëkk boo xam ni suñ borom bàyyi ko dafa am avenir. Mënuñu am nekk di séntu gaz, nekk di defaraat, jéem a defaraat dëkk bi, di am école yoo xam ni boo yëkkatee seen ca kaw di gis asamaan si. Mënul nekk te warul nekk. Donc dafa war nekk une priorité ñu toppataat école yi. Wax naa léegi ni président Macky Sall dafa ni il faut que ñu dugal budget boo xam ni pour réhabiliter les écoles, école primaire comme les lycées aussi, parce que boo jël lycée Charles de Gaulle, ñëpp gis nañ ni aussi dafa commencé màggat, màggat na sax d'ailleurs. Donc boo jëlee aussi yenn yenn écoles yi noonu la tëddee et c'est important bu ñu ko defee benn chaque fois bu ñuy envoyé note nañ ko def, parce que il y va de la sécurité des enfants.
Ñu wax ci leneen li ma leen ko doon waxee ci bopp jotaayu xibaar bi, waa CNRA ki kuréel gi nga xam ne moo taxaw temm di saytu liggéeyu taskatu xibaar yeeg ñuy lëg liggéey yi yëngatu ci wàllu média, amal nañu ab lël fële ca Kédougou. Li ñu def nag mooy gën a ñaax ñi ci yëngatu, surtout ci waajtaayu élection présidentielle yi ñu jëm, ñu gën a mën a fonk liggéey bi ak it tamit teg ko ci yoon. Mu nekk loo xamante ni lu am solo la, surtout tamit ci jamono ji ñu jëm ci mbirum élection yi. Ñu teewlu ci reportage Ibrahima Diabakhate.
Sénégal mooy dëkk bi nga xam ne fi la ñuy defaree xorom pour waa àdduna ñi nekk ci sous-région bi, ba li ko dalee Mali ba Burkina ba Côte d'Ivoire. Et que tey xorom boobu noonu ñëpp ñu bëri xamuñ ko. Sénégalais am na ñoo xam ne boo leen ne xorom dafa am njëriñ ci dëkk bi, dañ lay reetaan. Donc man bi ma si dugg, ça fait 10 at ak léegi, am naa ay jafe-jafe yu bëri, parce que xorom ñëpp ci bay lañ ko xam, mais xam nañ ne soo buggee dëkk dara am njëriñ ci dëkk, foog nga indi industrialisation. Industrialisation dafa laaj xaalis, te comme li may wax, ay doomu baadolo lañ, donc am na yenn yoo xam ne mënuñ ko, waaye jéem ak gëm-gëm moo tax ñu yegg ci fii tey. Parce que ba may commencé, su ma nee 800 000 laa commencé, kenn du ma gëm, mais sama gëm-gëm moo tax ñu bëri fekk ma fi, lu mel ni DER, lu mel ni BNDE, tey BMN, Invest for Jobs. Loolu yëpp c'est parce que damaa am gëm-gëm boo xam ne muy métti, damay continuer rek, parce que dama koo gëm. Moo tax ba mu tey ma am si benn société buñ créé en 2014, ba beneen société nekkaat ci, ba tey ñuy defar école boo xam ne day jàngal nit ñi.
Ñi ngi jégalu ci élément boobu, xam naa Sara Cissé dina ci ñëw. Ñu njëkkee ko ak mbirum ñii di yëngu ci wàllu football, di gën a mën a ñaax taxawaayu ñenn ci ñi nga xamante ne ay acteurs lañu, ñu gën a fonk seen wér-gu-yaram, xeexit feebar bi ñu tuddee cancer prostate. Mu nekk yoon boo xamante ni ñi ñu duppee les Lions Club yu Sénégal, ñoom taxaw ci temb nekk seen xeex. Mu nekk ñu yëkkati kàddu jaarale ko ci Mansour Ba mi nga xamante ni jàpp nañ ni feebar boobu, ñenn ñi dañu jàpp ni feebar bu ñu beddi la, te lu am la. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Cheikh Sadibou Diarra ak Amadou Ba.
Sensibiliser cancer du prostate. Léegi comme dafa nekk feebar boo xam ne ni feebaru góor la, góor ñi lay dal. Léegi ñun on a jugé nécessaire que pour mën a regrouper maximum de jeunes, te gis nañ ni sport favori jeunes yi football la, ci la ñu jéem, ci la ñu def ni nañu def benn match de gala regrouper jeunes yi. Dafa nekk feebar boo xam ne ni day dal góor ñi lay dal, te bu leen di dal day fekk à partir de 45 ans la. Léegi pour moytandiku foofu ñu dem di def ay dépistage. Fagaru gën faju. Nit ku nekk war ngay jéem a fagaru, maanaam di def sport surtout baax na, ba pare di xool am alimentation bu baax surtout am na ci solo lool, comme di moytu yenn viande rouge beeg mooy yenn yàpp yi, nga gën a privilégié viande blanche bi. Lul cancer bi, ñun dañu am cinq causes mondiales yoo xam ne moom la ñuy xeex, muy que soit la faim, mooy la xiif, mooy trouble visuel, muy xeetum jàngoro yu bët ak yooyu, environnement bi tamit dañ koy xeex, ak cancer infantile tamit dañ koy xeex, waaw, ak diabète surtout.
Ñu jeexalee ak juróom-benneelu bëccëg championnat Ligue 1 bu professionnel bu Sénégal. Tey jii ci gaaw bi, ñii di waa Dakar Sacré-Cœur dafa def match nul fële ca ak Stade de Mbour, kenn dugalul dara. Génération Foot nag, ñii di waa Jaraaf ñoo leen daal di daan 3 bal ci dara. Ñii di waa Jàmbaar daal di daanu ci digganteem ak Tëngéej FC 2 bal ci dara. Ci juróom-benneelu bëccëg bi nag dina wéy ci suba fële ca di programme bi dina wéy, waa Géejawaay FC fas yéene jàkkaarloog waa Jamono bu Fatick, US Gorée fas yéene jàkkaarloog ñii di waa AS Pikine. Loolu moo nekkoon xibaaru mbarax yi. Ndes tuut Sara Cissé dina fi teew, daal di leen koy jukkil ci kàllaamay français. Jaajëfal leen, jox leen dig daje, wéy leen di deseendeeg programme yu Télévision Futurs Médias. Ñu fanaan jàmm.